Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees. Nga tëdde wet te doone diis soppi wuta din sax mettinam. Bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, bu ñu robee ba bokku ñaan, ñu dem nga des nara fanaan. Dal ne koral ak sa mbalaan, nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot, boo lekk lëndëm tëriis te weet. Lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xat na yàgg na. Am pax mu yaatu lool te xóot, boo lekk lëndëm tëriis te weet. Lamboo ca biir yeneeni tiit te tër ba xat na yàgg na. Wax nañ ne kuñ suuli ba ñëw, lay njëkk na tipp fi yow mooy bët ya ak pëy ma fa yow, foofale xet ga yéeme nam. Yaram wasax yi ne ca biir dég ment yey lekk sa yuur, tàngoor wa dal di xar sa biir, ameel xalaat ko yell na. Allahu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar. Yëf yi yëpp a ngi fa ñu joor, atte ya diis na metti na. Allahu buur ba di la xaar, loo mën a jëf danga fa jaar. Su jëf yi yëpp a ngi fa ñu joor, atte ya diis na metti na.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam di ko dégloo ci seneweb.com ak ci oustaz.net, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc rëcc, Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala jéggal. Di ñaan sunu borom mu defal nu dégg dégg gu ànd ak topp, ba lépp lu nu rotal ci jataay bi nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, sunu boroom subhaanahu wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfe ko. Te bu nu ko jëfee, borom bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bum ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaam, Mu fay nu ko gën jaarafetu fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Fa tabarakallahu, mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, auditeur ak auditrice su Jataayu Lislaam ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi wéyal sunu bind bi nu nekkoon ci yowmal qiyaam, tolloon ci dee ak ni mu ragloo, waaye tamit waajal gi nga xam ne moom la jaam bi war a waajal boppam ngir loolu di dee nga xam ne du jaas, kenn du ci mucc. Li Baay bu Saaxo doon wax ne ku nu fi yendu sa ngénte danañ yendu sa dëj, kenn mënu ci dara. Fekk dafa toog ba mu yàgg mu ne man rek ci Sénégal maa xam téere boo xam ne ku ko takk doo dee, ne xam naa ko, ne tekk ba mu yàgg mu ne téere bi nga xam ne ku ko takk doo dee mooy ñàkk juddu, lànk juddu. Waaye billaahi ku nu fi yendu sa ngénte danañ yendu sa dëj, kenn mënu ci dara. Moom daal ku bañ ñu yendu sa dëj, fexeel ba bu ñu yendu sa ngénte. Ndokkale goo dégg massa moo ciy topp. Ba nga ganee àdduna ñépp naan ndokk, ndokkale, ñépp naan ndokkale say mbokk. Soo fi bàyyeekoo ñépp naan massa, siggi leen digaale. Boo ganee àdduna, benn shaayir wax na ko ne booy ganee àdduna da ngay jooy, say mbokk di ree. Liir bi bu ganee àdduna dafa jooy, ay mbokkam di ree. Mu ne boo fi bàyyeekoo say mbokk di jooy, na nga fexe ba yow ngay ree, ndax bëskil bi mën a nekk kilo ak kilo, 50 50. Waaye càggante warulaa jàpp ci àdduna ba sa mbokk yi nga jóge fi ñuy jooy, yow ngay jooy. Gannaaw bi ngay ñëw ci àdduna, say mbokk danoo bég bay ree, yow nga ñëw yëg loo mës sa yëg, ngelaw lu la mës sa upp upp la, nga jooy. Kon boo fi bàyyeekoo di wuy ji suñ boroom, say mbokk di jooy, yow na nga fexe bay ree. Te loolu dañ koy liggéey fii ci àdduna. Kon bis boobu du jaas, jaru la ragal, jaru la daw, dara du ci muccale. Am am dee, ñàkk-ñàkk dee, xam-xam dee, réer dee, tukki ci réew yu bari dee, ñàkk tukki dee, ñaaw dee, rafet dee, njool dee, gàtt dee, ñuul dee, xees dee. Noo mën a mel ak foo mën a dem ba mucc ci? Amul, amul kat. Dàq la faju, dàq la faje, dàq la ñaan, dàq la ñaanlu, doo mucc ci dee. Ñaankat yi dàqoon a ñaan dugg nañ ci biir suuf, ñi dàqoon a ñaan lu dugg nañ ci biir suuf, ñi dàqoon a faju dugg nañ ci biir suuf, ñi dàqoon a faje dugg nañ ci biir suuf.
Nan leen di waxtaan di gise te xam ni kat ku des dese, te nu xam ni kat tey noo dese xale yi, loolu nan ko xam.
La waaja noonu piir ya dem nañ, falsi yi rekk a fi des.
Njaboot gi lañu sàmmuloo.
Piir ya ñu doon ay pur dem nañ, falsi yi rekk a fi des. Kenn jubul, kenn wóorul tey xanaa tuuti.
Ragaleet fanaan biti, kon nan ko ruugu ami ndam, te kullukum raahin la wax.
Li yóbbu ñi nga foog ni danañu fi wax.
Nga wax te kuñ falaaj kat danga wax kii buñ ma laajee.
La dalee ca maam Aadama abul bashar anamu.
Anamu? Amoon na 40 doom. Amoon na 40 doom, 40 doom. Sur Maam Aadama amoon na ko. Ana ñu tey? Aadama jóge na fi, Xawaa jóge na fi, seen doom yi jóge nañ fi, sët yi ñëw, sëtaat yi ñëw. Ana ñu? Ana yonent Yàlla Idris? Ana yonent Yàlla Nuux? Ana yonent Yàlla Ibrahim? Ana soxnaam sa Saarata? Ana soxnaam sa Hajara? Ana seen doom ja Ibrahim, Ismail, seen doom ja Ismail? Ana seen doom ja Ishaq? Ana seen sët ba Yaqub? Ana seen sëtaat ba Yuusuf? Ana yonent Yàlla Luut? Ana yonent Yàlla Huud? Ana Zulkifl? Ana Zakariya? Ana Yaxya? Ana Muusa? Ana Isa? Ana yonent Yàlla Shuayb? Ana yonent Yàlla Saalix? Ba 313 jeex di ay mursalin, 124 000 di anbiya ak mursalin, kenn desatu fi. 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonent, suuf làq na leen di anbiyaawu ak i mursalin ñu Yàlla solo yónniwu leen ak ñu mu solo yónni leen. Ñoom ñëpp sàngoo nañu suuf ak seeni njaboot ak seeni sët ak seeni àndandoo ak seen xeet. Xeet yépp jeex nañ, xeetu yonent bi rekk a ci des ba Seydina Muhammad ñëw, nga xam ne kuy dukkat ci kaw suuf moo la gën, ku asamaan tiim moo la gën, kuy noyyi ngelaw moo la gën, ba ñu jeex. Sàngoo na suuf. Ah, nga teg ne baaxa la fi ba. Bu doon baax moo fi bàyyiwaate Seydina Muhammad du dem. Mën nga ko dégg ne kon teema bon boog ndax ma des fi. Bu doon bonay tax nit du faatu, kon Firawna des fi. Firawna amul ku ko gënoon a yées ci kaw suuf. Moo taxawoon ne man maay seen Yàlla ji gën a mag, waaye dee bawu ko fi. Ana Abu Jahlin? Ci ñi yées la bokkoon de. Ci ñu bon ñi daal kenn rek la fi déegi bàyyeegu, mooy Iblis. Te kat kooku Yàlla moo ko joxoon garanti ne ko yow moom, daf ko ñaan Yàlla ba Yàlla ne ko nangul naa la ko, bala fi ba ñëpp dee ba yomal xeyam. Waaye bon ak baax a ci yem, am ak ñàkk a ci yem, xam ak réer a ci yem. Bari connaissance, bari lijjanti, bari xame, bari soppe, bari am di jàmm, bari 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 lu mu bari bari li nga bari le, dee du la fi ba. Du la fi ba de. Yàgg-yàgg dem, yéex yéex dem. Falaw ishta alfa aamin aw alfayni baadahu, fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Falaw ishta, boo dundoon ci àdduna bi alfa aamin, 2000 at, 1000 ans, aw alfayni wala 2000 at, muy 2000 ans, fala budda, manu la ñàkk moos, min yawmin, ci benn bis boo xam ne tasiru ilal qabri, danañ la rob ci bàmmeel. Manu la ñàkk. Dundal 1000 ans ci kaw suuf, dundal 2000 ans ci kaw suuf, wala nga dund lu toll ni yonent Yàlla Shuayb la mu dundoon, nga xam ne 3000 ans yi teg na. Yonent Yàlla Shuayb dund na 3000 at yu topp.
Waaye mi ngi ci biir suuf. Lu dund gi gudd gudd, lu fan wi gudd gudd, Yàlla nañ fi yàgg te wér, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Loo fi yàgg-yàgg, loo wér wér wér, dee moom da nga fa dem, da nga dem dëkk dee de. Dëkk dee bu doon ab dëkk la, ñépp a fay tukki, kenn du des.
Te yow sa mbir kenn du ko liiñ, te koo setal kenn du ko jiiñ.
Mu ne kon
lépp loo nëbbu du feeñ.
Ki wax bayit bi moo wax ne fala fa dawit min ad-dunya.
Mustafa moo wone marwataak safa.
Fa innaka raaxilun fala budda min daadin li kulli musaafiri.
Budul woon ak moom duñu ñëw.
Ah, gannaaw dëkk dee ñépp fay dem, mu ne utal sëri ca balaa ngaa dem, utal yóbbal.
Budul woon ak moom duñu ñëw.
Ndax kuy tukki ku nekk war naa yóbbaale yóbbal. Kuy tukki ku ne war naa yóbbaale yóbbal.
Wal mislu xattu lam yura wala.
Su bañee tumuraanke fa mu jëm.
Muhammadun habibina.
Argent de poche, argent de poche. Koo gis muy tukki yóbbaale wu ko, coono dab ko. Argent de poche.
Fa nu jëm Muhammadun.
Dagg sa billet rek ne lay ne cëpp ci réewum jàmbur, yoroo benn dërëm. Haa, da nga xam ne dëkk ya nga jëm, réew ma nga jëm, dëkk yaa sori. Bokk la nga jógee bar ñi dem jam ñaaju de, man koo dox de.
Jaajuwaat ngir ga liggéeyal fa ma jëm bismil illah.
Te boo amul xaalis boo fayee, oto du la yóbbu.
Jooy naa ba saa si kim di tooy, te li ma jooy loo jar na jooy moo.
Wala tumuraanke gaar la ci ngay ñaanaatoog laaj ngir ñu may la lu la yóbbu.
Toon da nga jooy.
Soo bañee loolu kon utal yóbbal.
Ma xalaatul fu ma jëm.
Mooy argent de poche bu doy. Ñii aji Màkka, da ngay dégg ñu ne la ku fa dem sa liir a jeex, sa ree jeex.
Tey nemmi ko sunu bopp tey mooy tandiku.
Ñii aji Màkk, ku dem ba Màkka sa liir a jeex,
Bisa ngi ñëw boo xam ni bii moo gën a Te wuute naag jamono bi cey bi la bis man fu ma jëm.
sa ree jeex. Te Màkka la de.
Baate lebal.
Sa liir a jeex, sa ree jeex. Yowmal xiyaam moom, ku sa tuyaaba jeex, sa bàkkaar des, sa ree jeex it tamit, Sa yuuxu des.
Bi la bis man fu ma jëm. Bii nu lay wax. Amul li jaasa mbaate xaas.
Kon wutal yóbbal.
Ñàkk saas cey.
Waajalal sa bopp.
Ku yor lu weex na féete nee, ku yor
Njëkkanteel, rawanteel ngir am tuyaaba.
Jale nee cey bi la gis man.
Luñ ne dafa jur bàkkaar, dawal, mooy tandikul, bàyyil, ndax dafa bette dee.
Teew lu mu bari bari mbaa mu néew.
Loolu ci wut sërice bi la bokk. Lu sërice ji bari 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 doyut. Bàyyi bu saaxu laa dégg mu wax wax ju doy waar ci waxtaanam yu am solo moom it.
Cey bi la gis man fu ma jëm.
Dafa wax ni yawmal qiyaam 1000 tuyaaba doyu fa, benn bàkkaar ëpp na fa. Wax ju gàtt la, mais wax ju riche la. Yawmal qiyaam, ñu ne ko ah, mu ne 1000 tuyaaba doyu fa, benn bàkkaar yóbbaale ko yawmal qiyaam ëpp na fa.
Man bu boobaa fu ma jëm junnee ngi nii kama ko.
Bul def sa tuyaaba ba naw ko, bul def bàkkaar ba xeeb ko.
Naa ko wax ndaw gàcce cey man fu ma jëm.
Bul def tuyaaba ba naw ko ne li ma def bari na, waaye tamit bul def bàkkaar
Dara umpu leen cey man bu
ba xeeb ko ne ah, lii du dara. Jàpp ne li nga def ci tuyaaba, Yàlla loolu lay xool, du xool bàkkaar bi.
Cey bi la gis man.
Léeg-léeg nga xeeb xal mu lakk sa dàgg la wolof wax, xeeb sa xal mu lakk sa dàgg.
Ngeen waxeenu alku yéen cey man bu boobaa fu ma jëm cër yëpp.
Léeg-léeg bàkkaar bi ngay xeeb naan du dara moo lay yóbbu safar. Bàkkaar du tuuti.
Cey bi la gis man fu ma jëm.
Moo tax bàyyi bu saaxo nii Yawmal qiyaam 1000 tuyaaba doyu fa, benn bàkkaar ëpp na fa.
Yu maandu dal di teew. Cey bi la gis man fu ma jëm sawara wër nu di nu xaar di takk booleeg di saxar di buusu tarmi.
Kon boog nanu waajal dee, nanu waajal yawmal qiyaam,
Di sarat cey man bu boobaa fu ma
nañ ko waajal ba ci xel.
Bi la gis jar naa xalaat.
Te Yàlla musal nu ci xol bu feebar.
Kon da nga tuub te jaajuwaat kon bu ma.
Ndax xol bu feebaree tilim nuq wow koŋŋ,
Nga tiit ba saw ñaq di siit.
Dee du ko yëngal, du ko tiital.
Xarit cey nun bu.
Mën na tiim ku dee, yaram wi du daw. Mën na tiim ku dee, du tiit. Mën na dem ca armée, du am yëg-yëg. Mën na suuli ku faatu, xol bi ne sëcc.
Mën a doon ñu yen la ko.
Lu ko waral? Xol bu wow, xol bu tilim, xol bu dee.
Yàlla ñu si Yàlla musal. Waaye bu xol dee dund rek, dana war a mën a fàttaliku dee. Loolu moo tax su di ba muy firi laaye ja ne suñ boroom nee na: tabaaraka alladi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli cheyin qadir, alladi xalaqa almawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum axsanu amala. Nan la ko firee? Yàlla dafa wax ni dolli naa barkeel, dolli naa tedd, dolli naa màgg, dolli naa kawe buur bi nga xam ni nguur ci loxoom la ne, te lu am moo ko dogal. Lu am rek Yàllaa ko dogal. Mooy aqidatu ahlu sunna wal jamaa, mooy lu am Yàllaa ko dogal. Moo xam mu baax wala mu bon, santaanewut nag lu bon, waaye bu ko jaam bi defee dogalam. Am na ñu am pas-pas ñu gëm ne nit ki bu defee lu bon Yàlla dogalu ko. Ah, daa am ci nguuru Yàlla gi kuy def lu soobul Yàlla.
Ñu dal di wàcc jant bi ba mu xawalaal sa bopp bi.
Kàttan gi nga jëf, gi nga jëfee jëf ji, ku la ko jox?
Tey man fu ma jëm, garab amul.
Ndax kàttan gi yaa ko jox sa boppam? Déet. Tontu bi mooy déedéet, Yàllaa la ko jox. Waa kay, kon kay Yàlla ànd ci jëf ji, santu la ko nag, daf la koo tere.
Kenn du fa buddil.
Daf la koo tere de.
Kenn du fa bayle, kenn du Tey fa ma jëm.
Daf la koo tere. Waaye boo ko jëfee coobaree ma, lu am moo ko dogal.
Baykat bu dugg ab tereet bay lu mu jaay amub sareet.
Loolu mooy pas-pas bu wér bi. Waaye boo defee lu baax Yàllaa ko dogal, boo defee lu bon moom Yàlla, yow loolu Yàlla dogalu ko. Ku ko dogal?
Ne tey la tereet.
Dafa am kuy jëf ci nguuru Yàlla gi lu soobul Yàlla? Amul.
Naa leen kàll leen dellu joxoñ leen.
Wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubinin.
Ku ñëw te baax le.
Xobu garab bi nga xam ne moo woowee ca kaw garab ga ñor wadd, suñ borom nee na mana xam naa ko, yëg naa ko.
Amul lijjanti taqale.
Amul lu wow, amul lu tooy lu dul mi ngi ci téere bi nga xam ne mooy tàqale dëgg ak fenn.
Rek xam fa nga jëm, deesu fa rëcc ndaxi xel, deesu fa mer di waxe xol.
Ngelaw li jéqi naawal pepp suuf bi ba muy naaw, fa mu jógee, diggante bi ak fa mu dal, suñ boroom xam na ko. Dogalama lu am moo ko dogal. Wa ala kulli shay'in qadir.
Kenn du wax ñépp ni muut fii man.
Yàlla ne
fu ma jëm, malaaka dal di wax ni yéen lañu.
alladi Buur boobu nga xam ni lu am moo ko dogal, xalaqal mawta, moo bind dee,
tey fa nu jëm wamtaasu.
Wal xayaata, ak dund. Dee la bind soog di bind dund. Subhaanahu wa taala. Lan moo tax mu dundal leen gannaaw bi ngeen dee? Li yabluwakum, daf leen a bëgg a tester.
Woon nañu leen ngeen.
Daf leen bëgg a tester, bëgg leen a natt, bëgg a seet ayyukum, ana kan ci yéen, ahsanu amala, moo gën a rafet jëf.
Yees na mbuus.
Loolu lay seet.
Fu ma jëm nan leen di wax.
Def noo indi ci kaw suuf ngir ñu def course, muy seet ana ñan ñooy sorti première yi,
Loolu nan ko xam nun ñëpp.
Ana ñan ñooy doon première yi.
Gi lañu sàmm.
Moo tax mu indi ñu ci kaw suuf li yabluwakum,
danañ la laaj luy sababam.
Ngir mu teste jaam yi.
Biti ndax bu ñëwee fanaan biti.
Ñu dugal leen ci biir saalu compo, ñoom ñépp ñu examen, def examen.
Te kullukum raa.
Ana kan la ay notam di baax lay xool ci nun.
Fa laaj kat danga wax.
Ana kan la ay notam di baax? Li yabluwakum, ngir mu nattu leen, ngir mu teste leen.
Ni mbuut danañ laaj.
Ayukum, ana kan ci yéen, ahsanu, moo gën a rafet, amalan, jëf.
Lu ñu man di def nu.
Su diine fóore ju mag jooju
xale du nii de.
Ay lim namm ci teste googu noonu le, aktharakum lil mawti dhikran wa lahu ahsanu isticdaadan wa minhu ashaddu xawfan wa xadaran.
Danga ñëw lu mu yàgg yàgg danga ñëw
wa xadaran. Yàlla daf leen di testé, ana kan ci yéen moo gën a bari lu muy fàttaliku dee? Ana kan ci yéen moo gën a bari lu muy fàttaliku dee? Ci test bi Yàlla di testé jaam ñi bi mu leen indee ci kaw suuf, gannaaw bi mu bindee dee ba noppi bindi dund, ana kan ci yéen moo gën a bari lu muy fàttaliku dee? Ana kan tamit moo gën a rafet ni muy waajalee dee? Ana kan moo gën a tar ni mu ragalee dee ak ni mu koy moytandikoo ak li muy wattandikoo dee? Sax mënoo koo moytandiku, mais la ca gannaaw dee, mbugal mi nga mën a moytandiku. Mbugalum bàmmeel ngay jéem a daw, mbugalum safara ngay jéem a daw, tiitu yomal xiyaam ngay jéem a daw, waaye dee mënoo koo daw, da ngay moytu rek. Moo tax mu ne suñ borom li mu wax ne li yabluwakum, dama leen a bind ca suuratu Mulk, suuratu Mulk laaye 2, dama leen bind wàccee leen ci kaw suuf gannaaw bi nga xamee ne dee laa njëkk a bind, bind dund. Li tax ma indi leen ci kaw suuf du dara lu dul seet ku gën a rafet jëf. Seetul kan moo gën a rafet yére, jas neer ak ganilaak, xoolul kan moo ko dàqale. Ana kan moo gën a rafet oto? Xoolu ko. Ana ku gën a rafet kër? Xoolu ko. Ana ku gën a rafet? Xoolu ko. Lan lay xool? Ana kan moo gën a rafet jëf? Jëf. Waxul ku dàq tee de, waxul ku dàq yére de, waxul ku dàq woto de, waxul ku dàq kër de, waxul ku dàq soxna de, waxul ku gën a rafet jëkkër de, waxul ku gën a yaatu lay tool de, waxul ku gën a rëy le magasin de, waxul ku gën a doxle entreprise de. Ahsanu amala. Ana kan moo gën a rafet jëf? Su diinee ana kan moo gën a bari lu muy fàttaliku dee? Ba tey mbirum xol la. Ana kan moo gën a mën a ragal dee? Ci xam ne dafa ñëw, nga ragal nekk ci lu bon mu bett la, nekk ci lu bon mu bett la, nga ragal ko. Góor ak jigéen ne dañuy dem sorti, jigéen ja ut yére yu bon def ci saagam, ku góor ka ut yére yu bon def ci saagam. Alxëyri doxul ci seen diggante. Ñu dem ba ca géej, ku jigéen ko futteeku yére yam soloon ba muy génn këram, sol yére yu bon, string, góor ga sol caleçon, ñu dugg ca biir ndox ma ne dañuy sangu. Bu ñuy dugg, bu leen malakul mawti yónnee woon message ne leen bu ngeen duggee ci ndox mi ma rey leen, bu ñuy dugg ci ndox mi tamit danañ duggee geneen anam, ndeem danañ dugg gu bokkul ak góor sol caleçon, jigéen sol string. Waaye jigéen sol col gu bon googu, góor sol col gu bon boobu, ñu ne ci bëx ca biir ndox ma, malakul mawti ne lay ne cëpp ci sa biir ndox ma, dóor leen xët, naq leen ca ndox ma, xëcc seen ru dem baleen fa. Laa ilaha illallah. Néew bu nu fekk ak caleçon ci biir ndox mook jigéen string, ñu doon sangu ba dee fa. Ah, kooku bu doon waajal dee, di bàyyi xel ne dee mën na ko bett foofu, dana def loolu. Ki ñu doon wax bërki démb bu yàggul rek, ku am 70 ans dugg ci baar naan ba màndi, génn dee ca buntu baar ba. Dugg ci baar naan ba màndi, génn dee ca buntu baar ba, bu yàggul rek fii ci Géejawaay. Ah, bu xamoon ne dee dana ko bett foofu noonu, dana dugg foofu? Ndax dana dugg foofu ba dee di ko fa bett? Te ñu ne kooku mooy ñeenteelu nit ku fa dee.
Naan ba màndi dee fa.
Budul woon ak moom du ñëw.
Ku bëgg a dekkiwaale yowmal qiyaam ak sa xetuk sàngara, te ku ne ca la nga dee ca ngay dekki.
Ak moom duñu ñëw, mooy sunu mbër fii.
Ku ne ca la nga dee ca ngay dekki. Da nga gis yowmal qiyaam ku dee rek, ku dekki rek yowmal qiyaam, ku dekki rek mel ne kuy tël bal ak di kajji.
Muhammadun habibina malja'ina.
Lu koy waral? Ci terrain la dee, ci match de football la faatoo.
Diinina nu doon njabootam fa nu jëm.
Da nga gis yowmal qiyaam ku dekki di fecc. Lu tax? Dañ koy tëggal muy fecc di fecc ba crise, ca crise ba la faatoo. Yowmal xiyaam day dekki rek dóori pooj.
Di sant Yàlla jaajuwaat.
Billaahi, ku ne ca la nga dee ca loola ngay dekki. Anam ga nga dee, anam googu ngay dekkee. Ki dem géej sol caleçon di sangu ba dee, yomal xiyaam bu dekkee caleçon lay indaale.
Maa ngi jooy, jooy naa ba saa.
Yomal xiyaam bu dekkee caleçon lay indaale.
Jooy moo di xalaat man fa ma jëm.
Ki dem géej sol string di fecc di sangu ba dee ca ndox ma, bu dekkee yomal xiyaam string lay indaale.
Far ba yooy suma xalaatul fu ma jëm.
Benn saxaaba bi mu demee bay bëgg a faatu, dafa wax njaboot gi: seet leen sama yére yi gën a rafet ngeen solal ma ko. Waaw kay, dañu bëgg kuy sukkuraat ñu jekkalaat ko, solal ko ay yére yu rafet, xeeñal ko lu neex, ndax bu dekkee yomal xiyaam indaale melokaan woowu.
Bopp tey mooy te
Bi mu waxee loolu njaboot gi: solal leen ma sama yére yi gën a rafet, ñu ne ko: ah bàyyi, ak ci anam gii nga nekk ngay sollu ay yére yu rafet? Mu ne: waaw, dama wóolootul sama bopp ci wuy ji Yàlla, te dama déggoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ku ne melokaan moom dee moom lay dekkee. Ma bëgg su may dekki nag dekki waale ak melokaan wu rafet.
Na féete nee ku yor lu ñuul na féete nee.
Ahsanu amala, ana kan moo gën a rafet jëf?
Bi la gis man fu ma jëm.
Loo bañ dee fekk la ci.
Wute ñëpp teew mboo.
Sëriñ Abdou Lahad moo ko daan wax: loo bañ dee fekk la ci, bul ca ne.
Mbaa mu néew.
Allahu akbar. Loo bañ dee fekk la ci, Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke nee na bul ca ne.
Askan amul amu fa mag deesu fa laaj xarake nag tey bi.
Waaw, daan wax ni ku nekk ëllëg Yàlla dana wéet ak yow ba nga teg ne yow rek la bind.
Te luñ la laaj.
Sëriñ Abdou Lahad, ku ne ëllëg Yàlla dana wéet ak yow ba nga teg ne yow rek la bindoon.
Deesu fa laaj diplôme doo logg loggal.
Seet bari waaye nit ñi bu mu la nax de.
Am tey man bu
Population Chine bu bari ba, population Amérique bu bari ba, population Iran bu bari ba, wallaay bu mu la nax ba nga teg na Yàlla ëllëg dana tal keneen bala fi. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Yàlla ci xereñam ak kàttanam ak dooleem ak matam moo tax ëllëg ku ne dana wéet ak yow ba nga teg ne yow rekk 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 la bind. Loolu la sëñ Abdou Lahad firi waxu Yàlla la: wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Ku ne ëllëg booy ñëw ci Yàlla da ngay cundum.
Dana ko xam.
Dana la topp di la enquête, di la luñut, di la enquête, di la luñut, di topp say mbir, di ko gëstu ba nga yaakaar ne Yàlla daal yow képp kott dong la amaloon affaire ci kaw suuf. Mu soog di jàll ci sa morom. Kon waajal ko, waajal ko moom dee dana tax nga mucc ca la ca gannaawam. Moo tax su diine suñ borom li wax ne li yabluwakum, ngir mu nattu leen, ayukum ahsanu amala, ana kan moo gën a rafet jëf? Mooy ana kan ci yéen moo gën a mën a waajal dee? Ana kan ci yéen
Tey man bu boobaa fu ma jëm.
moo gën a mën a fàttaliku dee?
Ku fa demoon ba del siwaat kon da nga tuub te
Su ko defee mbokk yi, dee ngi noonu ba ci xel.
Tey kuñ ni jàll si nu teer.
Dee ngi noonu nañ ci bàyyi xel.
Amu fa mbokk.
Dee ngi noonu nañ ko waajal.
Nun bu boobaa fu nu jëm loo.
Dee ngi noonu nañ xam ne mënuñoo dawa dawa daw ba rëcc ko.
Da nga ko delloo si duxul tey man.
Mënuñoo fexe fexe ba mucc ci.
Lu mu mën a doon.
Déedéet.
Fob la ca des wékk la ko.
Ñi fi gënoon a baax dem nañ, borom tur yu rëy ya, borom ndomba tànk ya dem nañu. Ana Cheikhul Hadji Umarul Fuuti al Gedewi?
Te kat sa waaja dina ñëw tey man bu boobaa fu ma jëm.
Anamu? Gisatuñu ko.
Nga gàddu ko muy bëmb ngay melas.
Donte gisuñu bàmmeelam, Donte gisuñu bàmmeelam ci kéemtaanu Yàlla, Waaye làqu na ci bët yi.
Ko muy nañ. Seeni xar la. Mbaate mbay nu mu man di tollu danga ko.
Ana taalibeem ba Seyd al Xaaji Maalik?
Kërëg oto.
Ah, dangaa baax ba teg ne yaa ko gën a baax.
Ñu dinga ko xam xam lañ la.
Dee yóbbu na ko de.
Dana waral féex fa nu jëm.
Ana mbokkam ma,
Dénk ngay sàkki sarax di defi ñaan.
mbokku pas-pasam ma, mbokku deretam ba, Sëriñ Tuuba. Ah, da ngaa teg ne yaa ko gën a baax ba teg ne da nga fi des.
Bu dee lu ñuy naan danga ko.
Dee yóbbu na ko. Ana seen njaboot yu baax ya?
Loolu gënul fii fa nu jëm yowmal xiyaam ku fa ni jaas.
Ana Maam Ablaye Ñas ca Kaolack? Ah, da nga teg ne yaa ko gën a baax ba teg ne nga teg ne da nga fi des. Dee yóbbu na ko. Ana Maam Limaamu Laay fii ci Yoof? Ana mu?
Su may xett li tey.
Da nga teg ne yaa ko gën a baaxam
Fu ma jëm danga fa gis.
ba teg ne da nga fi des.
Gàcce dal di gumba te fa saasa dootuma.
Dee yóbbu na ko.
Tey man bu boobaa fu ma jëm.
Ana Maam Buukunta Njaasaan? Ana Seex Saadu Abi? Ana Xaadima Jaxate Kala?
Wu metti songu ko tey booba man fu ma jëm ñu dal di wàcce.
Ana góor gi Amara Ngoone Ndaak?
Dara du dox diggante bi ndaw tàng tey man fu ma jëm.
Borom tur yu siiw ya.
Amul.
Ana Lat Joor?
Amul mbaar mbaa fu ñuy làq.
Buur ba Jolof ak buur ba Saalum ak buur ba Kajoor ak
Ku Yàlla yërëmul. Tey man fu ma jëm. Kat kenn du fa tooñ, kenn du tooñ, kenn du fa bayle, kenn dooñ, ku nekk sa wos.
Ndeysaan, Senghoorum barke démb.
Ci kenn nax nang ko seet baykat bu
Borom tur yu rëy ya, borom ndomba tànk ya, ña nga xam ne àdduna jot na seen xibaar, ñoom ñépp dee yóbbu na leen. Nga teg ne yow da nga ci mucc, da nga fi des. Nañ ko waajal waay, nañ ko waajal, nañ ko waajal.
Kon léebu naa leen.
Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adaba annar.
Naa leen bu leen ma fàtte yéen ci seeni ñaan ndax fa nu jëm.
Rabbi igfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminat yawma yaqumu alxisaab.
Ñu naa la kon wéeti sa jëf.
Rabbi irhamhuma kama rabbayaani sagira. Yàlla yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal sunuy ñaari wayjur. Yàlla tënku nu ci njub, wërsëgal nu ñu yóbbaale sunu pas-pas, dara bañ koo yàq.
Deesu fa wër di tappale.
Yàlla musal nu ci mbugalum bàmmeel, tiis yomal xiyaam.
Tontu rek xam fa.
Bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax, suñ téere ñu jotee ko suñ loxo ndeyjoor, suñuy jëf yu baax ëpp yu safaanu, ñu dugg àjjana illiyiina, dëkkandoo fa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla defal.
Ñamel ne noon toog ñoom ni tuut.
Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngi àndaloon ci seen émission Jataayul Islam.
Malaaka dal di wax ni.
Ba subaak jàmm, insha Allahu taala, ñu dikkal leen ci xadis du jour.
Woon nañu
Assalaamu aleykum
nan tuub ci teel cey.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun
Ya bani Aadam.
wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ahoosu maa ngi musluwaat ci Yàlla tey jégguluwaat di sant Yàllay jaajuwaat ngir ga liggéeyal fa ma jëm. Ahoosu maa ngi musluwaat ci Yàlla tey jégguluwaat di sant Yàllay jaajuwaat ngir ga liggéeyal fa ma jëm. Bismil ilaahi maa ngi jooy, jooy naa ba saa sikkim bi tooy, te li ma jooy loo jar na jooy moo di xalaat man fa ma jëm. Li ma xalaat ba tax ma jooy, ku ko xalaatoon danga jooy te wàññi lekk far ba yooy. Su ma xalaatul fu ma jëm. Nan fàttali leen tey fàttaliku, nan fàttali leen tey fàttaliku, tey yaataleen tey nemmiku sunu bopp tey moytandiku. Bu nu deful lii fu nu jëm? Gisa ngi ñëw boo xam ni bii moo gën a yàgg xarnu bii te wuute naag jamono bii. Ciy bile bis man fu ma jëm? Kenn du la may mbaate lebal, kuñ fa amee sax doo ko tal, ku ne sa bopp ngay setal. Cey bile bis man fu ma jëm? Bis bii nu lay wax kat du jaas, amul li jaasa mbaate xaas, amul ko am mbaa ñàkk saas. Cey man bu boobaa fu ma jëm? Ku yor lu weex na féete nee, ku yor lu ñuul na féete nee, ku ne sa jëf yey jale nee. Cey bile bis man fu ma jëm? Kenn du ko wuute, ñépp teew, mboolem sa jëf ya lépp teew, lu mu bari bari mbaa mu néew. Cey man bu boobaa fu ma jëm? Bis bu ñu walee bufta ba nag, askan amul amu fa mag, deesu fa laaj xarake nag. Cey bile bis man fu ma jëm? Deesu fa laaj diplôme, doo loggu loggal doo dotom, te luñ la laaj sa tontu am. Cey man bu boobaa fu ma jëm? Mboolem dërëm boo masa am tey, noo ko fàggoo nañ ko xam, te noo ko sànke nañ ko xam. Cey man bu boobaa fu ma jëm?
Junnee ngi nii kama ko jox, wallahi tey neexu la wax, te faw kat danaa ko wax. Ndaw gàcce cey man fu ma jëm. Yàlla ni cër yi seede leen, cër yépp naa xerawlu leen, bëggunu dara umpu leen, cey man bu boobaa fu ma jëm. Cër yépp naa watam watam, bu ne di wax kem la mu xam, te lum defoon dana ko xam, cey bi le bis man fu ma jëm. Nganaa sa cër yi noppi leen, xanaa da ngeen a repp yéen, su ngeen waxeenu alku yéen, cey man bu boobaa fu ma jëm. Cër yépp naa anta xanaa Allahu la si xalaqanaa huwa la si amaranaa, cey bi le bis man fu ma jëm. Balance yu maandu dal di teew, bawul lu dijj mbaalu sew, te loo ca deg mu ni ko siiw, cey bi le bis man fu ma jëm. Sawara wër nu di nu xaar, di tàkk booleeg di saxar, di buusu tarmi di sarar, cey man bu boobaa fu ma jëm. Sawara wër nu di nu xaar, di tàkk booleeg di saxar, di buusu tarmi bi sarar, cey man bu boobaa fu ma jëm. Ah, bi le bis jar naa xalaat, ku fa demoon ba del siwaat, kon danga tuub te jaajuwaat, kon bu ma tuubul fu ma jëm. Cey kuñ ni jàlli sil nu seet, nga tiit ba saw ñaq di siit, amu fa mbokk mbaab xarit. Cey nun bu boobaa fu nu jëm. Loo ma sa jël lu la lewul, moo xam lu rëy laam lu rëyul, danga ko delloo si duxul, cey man bu boobaa fu ma jëm. Lu mu mën a doon ñu yen la ko, fob la ca des wékk la ko, lonku la lee muy diriku, cey man bu boobaa fu ma jëm. Nga naa rëngëñ rëngëñ di ñëw, doo mën a ñëw te di nga ñëw, te kat sa waaja dina ñëw, cey man bu boobaa fu ma jëm. Bu dee giléem ñu nga gàddu ko, muy bëmb ngay melastiku, bu deew nagit nga yenu ko, muy nàññ, cey man fu ma jëm. Bu dee ni xar la mbaate bëy, jeneen alal la mbaate mbay, nu mu man di tollu danga ko fay, dara du jàll fa nu jëm. Kërëg otoog lépp ci yem, lii ñu dénk nañ ko xam, xam lañ la dénk ak la nga xam, dana waral péex fa nu jëm. Kuñ dénk ngay sàkki sarax, di defi ñaan, di toggi laax, war nañu laa xoolaat bu baax, ca la nga nar cey fa nu jëm. Ku ñu dénk ngay sant ka ñaan, bu dee lu ñuy naan danga ko naan, lor ñépp ñuy mooloo kañaan, loolu gënul fiig fa nu jëm. Yowmal xiyaam ku fa ni jaas, dootal baraada ak i kaas, xamul sikkim xamul lifaas, nan jub te fàggul fa nu jëm. Yowmal xiyaam ku fa ni jaas, dootal baraada ak i kaas, xamul sikkim xamul lifaas, nan jub te fàggul fa nu jëm. Yowmal xiyaam ku fa ni jaas, dootal baraada ak i kaas, xamul sikkim xamul lifaas, nan jub te fàggul fa nu jëm.